Ci biir ci plateau bi, professeur Bouba Diop nekk enseignant, nekk it ab historien, xam-xamam màcc ci wàllum taarix, di yëngatu ci wàllum société civile bi. Professeur Bouba Diop, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi leen di ziar, di leen gërëm ci li ngeen ma boole ci waxtaan wi, ndaxte lépp lu nga xam ni dafa am Mali, dafa mel na ci biir Sénégal la xewe, ndaxte réerewu leen mbir ni Sénégal, réew mi dafa bokk ci histoire Mali, bokk ci histoire Ghana. Bon, Sénégal itam tey jii lépp lu nga xam ni dafa xew Mali, soo gisee dex gi nga xam ni ñoo ko bokk, gis wataraay bi nga xam ni itam bokk nañ ko, ak sax ñun suñu jamono bi ñuy nekkee di jàng ci école, drapeau bi ñu jëkk xam ñun waa Sénégal boobu moom école la, mooy drapeau Mali. Booba raaya bi li ci neen mooy nit ki nga xam dafa tàllal loxoom, te ñu koy wax nataalu Dogon la. Te Touareg yi di yëngatu itam loolu la ñuy woote, nga xam ni réew mi yii yëpp li ñu bokk yàgg na. Bon nag, may fàttali itam ni Senghor ak Mamadou Dia bi ñuy nekkee ci jal bi, Modibo bi jafe-jafe yi amee, bi nga xamee ni ñun ñëpp ñoo amandoo indépendance moom suñu bopp, keroog bi yëf yi toj, Modibo wax na Senghor fan la ñuy yemale Sénégal ak Mali, ndax Mbuur la wala ndax Kaolack la wala Tambacounda. Kooku am na ci benn téere bu nga xam ni Père Graveran wax na ko. Bon, nga xam ni Sénégal ak Mali kenn xamul sax fan la dog bi yem. Bon, lépp lu fa xew ngeen woo ñu ñu wax ci lu am maanaa la, maa ngi leen ciy gërëm ci loolu.
Waaw, muy ñaari réew yoo xamante ne bokk nañu taarix, dinañ ci dellu si ci kanam tuuti rek, professeur Bouba Diop, waaye dañuy dooree rek ci li fa xew ci jamono jile, muy foqarti nguur ga fa am démb. Léegi xaj na laaj bi ñëpp samp di ko laaj mooy lan moo nar a xew Mali ëllëg ci sa jàngat, ci sa xam-xam.
Waaw, man sax baat bi ngeen di wax dañ ko foqar ñi, man góob ni foqar ñi la li xew Mali, te bu ñu dégloo bu baax depuis démb ba tey, ndax démb bii mbir yi di am booba ñun ñi nekk ci mbootaay yi ànd ak jamono dañu doon waxtaan balay suñu waxtaan di jeex. Booba man ak ñoom Alioune Tine ak ñeneen ñu nekk ci yeneen diwaan yi ci Afrique yëpp, bi ñu yëgee nii mbir mi am na, dafa ñu xëy na bett, fekk ñu ngi waxtaan, waaye ñun ñëpp xamoon nañ ni lii du ñàkk. Li am mooy randatu. Randatu ak foqar ñi du benn. Randatu mooy lan? Maanaam dafa amoon ñu nekkoon ci jal bi, ñëw ñu wax leen ni jóg leen fii, randatu leen. Moom ki nekkoon ci jal bi dafa wax ni jéem na jéem mënatul, léegi joxe na lenge yi. Loolu mooy li am, ndaxte Ibrahima Boubacar Keïta bu nga xam ne man xam naa ko, ndaxte mën naa ci wax ba mu nekkee premier ministre na mu doon doxale ak na muy wax ak ba muy nekkee ci jal bi, lu tax mu soppiku, moom dafa jébbal lenge yi.
Waaw, lan moo tax kon ñëpp jàpp ni foqarti nguur la? Ndax nit ñi bu ñuy wax sax coup d'état, déedéet, ndax même ci kàllaama nasaraan sax daanaka coup d'état militaire la ñuy wax.
xëy na journaliste yi yéen a wax
Coup d'état militaire mooy lan?
Waaw, mais mbir mi, est-ce que dajale nañu lépp li xew ba ni coup d'état la? Ndaxte li ñu njëkk wax dañuy dafa ay bal yu tàkk. Ñu ni ci booy déglu dañu ni dafa am ñu jóg dem seeti président bi ni ko ah, réew mi kat doxul, war nañ ko seetal. Ñooñu ñu bëgg leen jàpp, ñeneen jóg. Bon, nañu seet ba xam li xew yëpp lan la. Li àpp maanaa daal mooy moom mi nekkoon ci jal bi te ñu ko doon yedd, dégluwul liñ koy yedd, yëf yi jaxasoo na. Léegi dañ ne ko mu randatu, randatu na, léegi dafa randatu. Léegi nag li xew, ah, rawuli bët, nañu seet ba xam mbir yi fu muy mujjee. Ni nga ko waxee, dafa am juróomi langue ci réew yi. Li xew Mali moo xew Sénégal, xew Côte d'Ivoire. Dafa am ay jàmbur yu mel na yow, ñu mel na man, ñu leen di wax citoyen. Am ñuy liggéeykat, ñuy liggéey di ñàq, muy ñaar. Am ñuy politique, parti politique yi bëgg di xëccoo nguur, bëgg nguur, toog ci nguur. Am kilifa diine yi, kilifa aada yi nekk ci réew ma, am ñu yore kaaraange gi. Gis nga juróomi langue yooyu ñooy nekk ci réew mi, ñoom ñoo war a waxtaan ba xam fii ñu jëm nuñ ci génne. Bu dul loolu amul beneen bi. Lu nit yëngatu yëngatu, dafa am yi nga xam ne ci bitim réew lay jóge, am yu jóge ci biir réew. Lépp maanaam mooy li sax ci réew mi. Liy jóge bitim réew mën na yëngal, mën na def ne, waaye ñi ci biir bu ñu jubóowee xam li ñu bëgg, kenn mënul leen dara. Te Mali nag noonu lay mujjee ji rek. Bu fekkee ñoom bi ñu nekk ci juróomi langue yi Toog nañu dëgg waxtaan. Ku nekk lii Ibrahima nangu léegi, bu ko nangu woon jamono jii, bon, xëy na du àgg foofu.
Léegi lan moo waral ci sa gis-gis mu xaar ba nii? Ndax weeru juin ba léegi nit ñaa ngi fay xëy génn chaque jour, daanaka naan ko na leen abal, waaye il a fallu que démb mu xëy yëf yi dem ci xaj na ci loo xam yoon boo xam ne bugg ko woon ba tax mu mën a bàyyi.
Man maa ngi rafetlu sax le mu toog ba démb. Xelam dellu si ak ngor, ndaxte lu tax ma wax loolu, moom bi mu nekkee premier ministre, xam nga Mali, wax ngeen dëgg, wane ngeen léegi ni mu yàgg di yëngatu. Année 90 bi Mali yëngatoo, moom mu nekk premier ministre bu Alpha Oumar, moom boobu yëngatu woon na, mais moom mi moo réglé woon problème bi. Man toog naa reer ak moom, waxtaan ak moom, mu ni booba xale yi, étudiants yi ñoo lëmbale foofu, moom moo réglé problème bi. Moom mii Ibrahima, toog nañu guddi ñu waxtaan, mu ni xale boo leen joxee lu ëpp rek du ñu taxaw, il faut que ñu régler leen. Booba mi ngi gis ni réew am na nu muy doxee ak yooyu, waaye bii bi mu gisee ni réew mi yëngatu na, xel moomu moo amoon ak tey moom mu amoon amatu ko. Lu tax boo ñëwee ci jal bi, mbokk yi ñi lay jay ak yooyu, dem na ba gisatul yëf yi ni mu doxee. Loolu moo indi ak nag labaj ay élection, loolu moo indi fitna. Loolu mu yëpp jaxasoo, ëpp yi ëpp ko doole. Bon, moom bi demee nag bi yoon ñu war a rafetlu deret depuis démb, deret ju tuuru kenn déggu ko. Am na deret ju tuuru woon fan yële. Waaye bu ñu seetee Nigéria la fa yàgg di am, Niger, même Côte d'Ivoire bi na mu demee, dee na mu bëri, te Mali, peuple malien bi Yàlla may na ko mu daal di fexe ba mu teey ba randatu bi mën a am. Léegi nañ leen jàppale ci randatu boobu, nu ñu koy fexe ba àggale ko, toog ñoom ñu waxtaan, parce que gëwuma dina am beneen solution bu dul juróomi langue yi toog waxtaan.
Jóge foofu ci Mali, yaa ngi wax naan ñi jóge feneen, bu ñuy xool CEDEAO du sax jóge feneen, waaye lan mooy responsabilité CEDEAO ci li nga xamante ni moom moo xew tey jilee ci Mali? Naam sax du ñoom ñooy wax njiitu réew mi ci boppam li mu war a def, ndax dafay am yenn saa yi nit ñi naan ñi seq CEDEAO ay njiitu réew la yoo xamante ni seen bopp rek lañ fi nekkal.
Xam nga CEDEAO mbiram xëy na dafa xaw yéex, ak itam mbir mi du ñi si jal bi rek ñoo war a wax. CEDEAO seen problème, ñi nekk si jal bi, bu fekkee ñoom rek kay wax te dégluwuñu mbootaay yi ànd ak jamono di yëngatu, liggéeykat yi, ñoom ñëpp bu ñu leen ci boole woon ci wax ji, daañu mën a fexe ba solution. Waaye ñoom léegi li ñuy wax, wax ji day dem àgg ci kaw, waaye du am lu mu indil ci coppite. Bon, CEDEAO dañuy yéex, c'est comme Union africaine. Union africaine dem seen wax ji fekk boolewuñu ci waxtaan bi ñi nga xam ne ñooy mbootaay yi ànd ak jamono, di déglu parti politique yi itam, di déglu syndicat yi. Et bu boobaa du tant que defuñu ko, du ñu gaaw a sotti mbir yi. Bu ñu toogee ñoom seen biir di waxtaan rek, daañu wax naan seen ataaya kontaan dara, mais du ñu sotti dara, ndaxte yi nga xam ne ñoo yore doole ji boolewuñ leen ci waxtaan bi. Ñooñu dañ leen ci war a boole. Ñu war a déglu bu ñooñu ñu déglu leen.
Ci njiit yooyu nga xam ne ñoom ñoo seq CEDEAO, gis nañ ni ci octobre Côte d'Ivoire ñu ngi waajal seen présidentielle, Guinée tamit ñoom ci octobre. Lan la ñu war a xaarandi xaj na ne ci réew yooyu nga xamante ni ñoom ñoo soriwul Mali dara, te tamit ñoom xaj na li wokk Mali mën na leen a xuri?
Di wax dëgg ak bañ a toog ba mbir mi di xëpp seen kaw. CEDEAO war na wax lu leer ci affaire yemale ndomboy tànk yi.
Def nañ fi ay ndaje yu bëri, def nañ ay ndaje, nga baal ma professeur, ay ndaje yu bëri ci waaw wàllu woowule, waaye dafa mel ni solution mënut a génn ba léegi.
Waaw.
Ñoom ci seen bopp.
CEDEAO dañ bu ñu toogee rek di wax dañuy def ay ndénkaane ak yéen, dañu war a jël sart yu nga xam ni kenn waratu ko mën a jëlgati.
Ñu signé.
Ndaxte ñoom ñi nekk ci jal bi faale wuñu CEDEAO. Ku ci nekk da ngay toog ba mu neex la nga ni maa tey lii laay def. Bu boobaa nag bu yëf yi ëppee doole, nga ni damay woo CEDEAO mu ñëw dimbale la. Ñoom seen bopp ñi nga xam ni dañuy toog, ñu ni leen ñaari ndombo nga am, ñaari yoon nga mën a am ndombo, nga dem ba ci biir nga ni bëggatuma dem. Te wër na ma ni fii ak 2 weer, 3 weer daa ma woo ci affaire Guinée. Gis nga yabi di yem ci Mali, Guinée Conakry bii moo ciy topp, Côte d'Ivoire xëy na daañu dem ba élection ya Ndaxte ñoom dañu ŋànk ni duñu jóg. Ku ŋànk ni du ma jóg, dana am lu mel ne Mali dana dal. Xëy na nag du doon ni mu du mel noonu, ni mu feeñee Mali du noonu lay feeñee Guinée. Waaye wër na ma ni daa ma woowaat fii seen rajo bii, seen télévision bi, fekk fan daal di ma wax affaire loo xam ci affaire Conakry. Ndaxte waa ji xelam mayu ko mu teel a nekk nit. Ma ngay yaakaar ni li mu nekk ci dëgg la, bëggul dem. Te moom ñëpp xamoon nañ bi mu nekkee Sénégal fii ñu koy dóor ba deret di tuuru, ñu dem ñu ñi yaakaar ci moom kii dana nekk nit, dana nekk xelam dana ko may mu nekk nit. Yëfu yi muy def li xew Mali, xëy na deret ji tuuruwul lu bare bare, waaye bu ñu deful ndànk Guinée bii, Guinée Conakry laa wax, ak Côte d'Ivoire, ña fa nekk ngànk affaire bi ni doog ni duñu fa jóge. Ñi leen di àndal ak seetaan ak ñoom ci jéye lañ leen di dugal.
Léegi professeur, lan moo war a nekk taxawaayu Sénégal ci Mali? Dañuy dellu si waat rek ci liñ jotoon a junj sànq, mu di taarix bi ñu bokk Mali ak Sénégal. Sénégal lan moo war a nekk taxawaayam ci jafe-jafe yi am Mali jamono ji, rawatina ki ko jiite di Macky Sall?
Sénégal li mu mën a Sénégal ak Mali moom defe naa kenn mën a teqale, comme ni ma ko waxee, li ñu bokk dafa bare. Dex gi ñoo ko bokk, wataraay bi nga xam ne ñoo ko bokk. Boo demee kaay fële, dafa mel ne yaa ngi Dakar wala yaa ngi dem. Boo demee Bamako, am na fa wala fa bugg.
Ba ñu déggee ki sant Jaw sax, ñu bëri ñu ngi jàpp naan ndax du Sénégalais.
Boo ñu yëkkee ñi seet Jaw, Camara, Dembélé, yooyu yëpp, Sénégal ak Mali benn la rek. Li ñu mën a def mooy déglu ñi nga xam ni tey jii ñoo randal nguur gi, déglu leen, waxtaan ak ñoom, ndaxte kële nee na de moom bàyyi na. Xam nga CEDEAO lu muy wax dafa mel ne sax wax ju niil la, ndaxte yow ki ngay waxal.
Moom nee na bàyyi na.
Nañu respecté constitution bi. Yow kay waa ji nee na bàyyi na, looy woote de? Xam ne wax yu nga xam ni ñàkk solo la. Ñoom dem nee na dem na. Li ñu mën a def mooy juróomi langue ya fa nekk, nañu déglu ñoom seen waxtaan, jàppale leen. Te nag dafa am ñi nga xam ne dañu aakimoo woon Afrique. Nee naa la drapeau bi ñu njëkk wane fii Sénégal, ñun dañ ñëw ni tubaab yi nii booba ñun ñoom ñooñu moom. Ñu dem ba am suñu moom suñu bopp ba Mali. Ah, léegi nañu fexe ba déglu ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew ma, dimbali leen, jàppale leen, jàmm ñëw foofu. Bañ a yem ci loolu nag, fexe ba li xew Mali bañ a xew ci, maanaam Sénégal nañuy def élection normale. Nañ ko def heure nit ñi sénégalais ku am sa carte d'identité wote, bañ a labaj arrêté yooyu moo indi fitna. Yooyu ku waxul loolu waxoo dara. Nañu fexe ba jàmm ñëw, ñu dimbali leen, jàppale leen. Sénégal ak Mali kenn mënul dog, nit ñaa ngi dem di dellu si. Bon, nañu déglu la fa xew te bañ a nag di faralaatee ma Samba wala ma Demba. Déet, nañu suñu mbokk lañu, nekk nañ ci fitna, ñu dimbali leen. Guinée bi itam, Guinée Conakry, nañu déglu la fay xew, wax waa ji na bañ a indi fitna, organiser élection yi. Côte d'Ivoire itam, góor gële na dem toog noppalu ci, waaye bëgg a ŋànk ci affaire bi day indi fitna rek. Loolu mooy wax ji. Keneen ku wax leneen itam da ngay wax lu nga xam ne xëy na sa njariñ ak sa njariñu mbokk. Waaye kuñ seet njariñu Afrique mooy nañu fexe ba dal, bañ a di ëppal. Xiif warul tax ngay def loo warul def. Ñëpp a sonn, ñëpp a xiif, ñëpp a bëgg lu baax. Waaye toog si jal bi ni du ma fa jóge, mais da ngay indi fitna rek. Abou Boubacar Keïta yéene wuñ ko woon loolu. Li ko dal metti na. Ay mbokk lañ, comme ni ma la koy waxee, man toog naa nii waxtaan ak moom, xam naa ay mbokkam, xam naa ay xaritam, ay nawlem. Waaye nit da ngay wax dëgg. Keroog maa ngi sama benn xarit nee na Alpha Condé bii mbokkam yi nekk Sénégal wax nañ ba sonn, waaye dafa ës, dafa ës. Eh bien na moom tamit na nekk nit te fitna baaxul. Ñoom nag dañuy xaru. Gis nga ñu nekk ci jal bi, xare ak xaru jamono sunu maam yi la woon. Léegi ay nawlee fi nekk. Xam ñoom dañu yaakaar ni politique damay ñàkk ak dee benn la. Loolu nag bu nekk sa bopp, nekkoo ci république, nekkoo ci démocratie. Loolu nag liggéey bu yàgg la, dana metti nag, waaye il faut que ñoom ñëpp ñu nànd loolu. Te ku ci def lu warul xam ni daa ko goqi. Bon nag nga bañ a def lu nga xam ne tôt ou tard da nga koy goqi. Bi ñu xoolee Mauritanie.
Président Mohamed Ould Abdel Aziz.
di woo nañ ko. Mais bon nag nañu na nga moytu def lu nga xam ne da ngay koy goqi rek. Boo ko defee Da ngay indi fitna. Bon, seen mbokk yi itam dañ leen dimbale, parce que seen mbokk yi itam yenn saa yi ñooy doon dugal leen ci gilaawaar yi.
Waaw, ci guuta. Laaj bu mujj bi, professeur Bouba Diop, mooy situation sécuritaire, maanaam kaaraange bi ci Sahel bi, lu ci mel ni Mali ak Niger ak Burkina Faso ak booy xool sax Mauritanie. France daal dina wax xaj na njàqareem ci kaaraange gi, ndax demoon nañ ba door ci liggéey, naam sax jeexagul, ndax yëf yi du gën a doy waar ak groupe armé yi nekk foofu li ak groupe terroriste yi nekk ci Sahel bi.
Gis nga
Ndax instabilité bi ñu bi mu nar a créer xaj na Mali.
Waaw, xam naa ne nag du yomb, waaye lii am mooy ñun Afrique bu ñu bëggee am jàmm, ñëpp ñi nga xam ne dañuy yore seen ngànnaay jóge bitim réew nañ ñu abal. Loolu mooy wax ci.
Mooy armée yi ñëw dina dañuy jàppale.
Ñoom ñu ñëpp dañ fi war a jóge. Ndax est-ce que yow gis nga France ay Sénégalais ñëw di jàppale France am fa ay camp, gis nga ko?
Waaye ñoom
Amérique gisoo ko fa. Chine, est-ce que gis nga fa benn tubaab bu ñëw yow dafay jàppale si? Bon, xam nga lii ñu daal góom bi wéragul, ñoom nañ fi jóge.
Waaye France woo na leen ñoom, convoqué leen ñoom njiitu réew yi, ne leen yéen a ma wax ma ñëw jàppale leen.
France seen njëriñ loolu la ñuy wax. Ban kan moo yow, est-ce que yaa leen woo? Man maa leen woo.
Te président yi ñoom waxuñu le contraire tamit.
Ku leen wa ñoom nag la ñu signé ak la ñuy def, xam nga xamoo ko, man xaw ma ko. Xam nga tey jii France ak Amérique li ñu am fii Sénégal, yow xamoo nu mu demee, man xaw ma nu mu demee. Yooyu dañu war dem ba ëllëg ñi toog ci nguur gi fii ñu xamal nit ñi lépp.
Ñu koy leeral.
Ñu ko leeral. Looloo tax ñoom Afrique lu tax mu metti, dafa am ñu akime woon Afrique démb te demuñu, am ñu bees. Na nga def attention sax ci affaire Mali bi, ki ñi ñu wax ni ñoom ñoo ñëw léegi, seen jaar-jaar seetlu nga ko.
Kenn ki nee nañu Russie ba mu fa jógee yàgg.
Waaw, nay dama ni la xew Libye, la xew Algérie, la xew Tunisie, Mali bii, affaire bi du yom fii. Nañu tey nag li may ñaan dal mooy Union africaine ak état africain dañuy fexe ba am seen kaaraange bopp. Gaa ñi dimbale wuñu kenn, seen njëriñ yi fi nekk, seen njëriñ dafi nekk, seen nit ñi fi nekk lañu. Dañuy dem nag ba nga xam ni dañuy jokkalante ak ñoom, ku nekk wekk sa morom, ku nekk sa réew lu baax la nga bëgg Afrique amal ko. Loolu nag du yomb, waaye dañ ci war a góorgóorlu. Mais ñoom bu ñu fi ñëwee seen njëriñ la ñu topp. Te xam nga mbir yi, seen rajo yi yaa ngi déglu depuis démb. Seen affaire leeragul fu ñu nekk ak fu ñu nekkul ak yooyu, ñoo ngi seet. Xëy na dugg nañu toog, waaye fii daal gis nga seen camp militaire yi ñu fi am, Allemagne ki France, Amérique ak Russie ak Turquie sax léegi ñëw nañu, dañ fi am armée. Ñooñu nañ ñu abal. Tant que ñoo ngi fi, ñun suñu xel, suñu xol du sedd.
Loolu président Abdoulaye Wade dooroon na ko, waaye dafa mel ni yëf yi daal.
Waaw, xam nga nag yaa ngi may cokkaas, parce que xam nga président Abdoulaye Wade moom lañ sax la ñu mbubboo fexe ba mu may leen ñu ñeme songu Kadhafi. Waaye gis nga li ñu ko def élection yi bi mu mujjee fii, ñoom dañ Abdoulaye Wade duñ ko woteel, daañu fexe ba mu daanu. Man mii di wax yow, dégg naa tubaab yi toog, ñu toog ci réunion fële obélisque, ñu ni kii du fi jóge. Moom la ñu woo mu wax ni Kadhafi demal. Ba mu demee ba ci biir Gbagbo itam, ba mu xeex nàkk tubaab yi, waaye Gbagbo lu tax mu toog foofu, toogoo fa ak ñoom un moment, toog nañ fa bu yàgg. Dafa mel na suñu njiitu Afrique yi dañuy yaakaar ne mën nañu naxante gaañ. Naxante da ngay sukkandiku ci réew mi, seey ci réew mi, kenn du la mënal dara. Suñu maam yi noonu lañu doon ñafanteeg ñoom ba génn. Waaye boo yaakaar ni mën nga leen nax, jox leen fii tànk bii bii tànk, ngay jéem a naxanteeg ñoom, sa bopp ngay nax rek. Te loolu moo leen dal. Waaw, nañu fexe rek ba waxtaan ak ñoom nag, ñu dem seen yoon, ndaxte ñoom ñooy indi fitna yi sax. Dafa amoon ñi amoon Afrique démb, te nag pétrole baa ngi fii, gaz baa ngi fi ak yooyu. Man daal bañuma ñuy jëflante ak ñoom, waaye nañu toog seen réew, ñuy toog suñu réew, ndaxte ñoom doo gis soldaaru Sénégal ñu ni foofu ñoo nga fa ci biir France. Yenn saa yi joxoon nañ leen fa ay camp. Amérique doo fa gis benn, mais yëfu kanasu la ñu nekkee. Loolu jaaduwul. Te ku am xel am fayda doo ko nangu. Waaye boo leen bàyyee bukki, boo ko ñëwee ci biir ngunu ganaar gi, yaakaar nga ni bukki bi dana toog.
Dina fa bàyyi dara.
Dana fa bàyyi dara. Waaw, yooyu nañu waxtaan. Wax dëgg nag maintenant daañu daje, daañu xumbal, daañu tëgg. Waaye suñu raaye bi nga xam ni maa ngi dellu ci Mali ndeysaan. Suñu raaye bi njëkk wax, suñu raaye bi, suñu bàkk bi njëkk am, ñoo ko bokkandoo woon. Waaye dugg nañ ci biir jaxasoo.
Waaye nag boo gisee ñu mënaloon dara, ñun suñu biir itam dañu sàggan, ndaxte fédération du Mali, d'accord, xëy na tubaab yi jaxase nañu, waaye itam nit ñi ñu ni njiit yi itam daanaka tey ñu woon itam xaw ñu woon mat tuuti.
Jërëjëf, professeur Bouba Diop, di la sant, di la gërëm bu baax a baax.
Yéen ñi yéen kay, yéen ñi def lépp ngir nit ñi gën a waxtaan. Ku ci am leneen looy wax itam mën na ko wax. Dëgg gi moom du fanaan àll.
Waaw, lépp rek.
Xam naa ni Conakry ak Côte d'Ivoire daa ngeen ñëw, daañu ci waxtaanaat.
Incha Allah, seen élection octobre la bu soobee Yàlla.
Waaw, du sore.
Incha Allah, soriwul.
Yàlla baax na.
Jërëjëf, dinañ ci fi dajawaat kon waxtaan. Professeur Bouba Diop, sant ko, gërëm ko bu baax a baax ci teew bi. Dañuy wéy rek ci xibaar yi, wax ci.